Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio, ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakàll, mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër, daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar, daal di koy posté si sunu page bii di Social Shopping Immobilier. Bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67. Ak Social Shopping Immobilier, jaay kër neex na ci réew mi.
Bonjour chers internautes de la Social Shopping, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey jii nag ñu am mbégte ak contentement ànd ak yéen fi nga xam ni moom mooy Jàmmalaay Seydina Limamou Laye Al Mahdi, fas yéene teewee li nga xam ni moom mooy le grand nettoiement bi nga xam ni moom la Vision 129 tàmbali tey fi nga xam ni moom mooy Jàmmalaay Yoff. Di leen wax rek ni bis bi tey la tàmbali, dëgmal li nga xam ni moom mooy 142e appel de Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Te activité yi du yem fii rek, dina am, dina dem Jàmmalaay bu Mam Seydi, dina dem également si mbedd yeeg rokoy rokoy nekk si Yoff, dina dem également li nga xam ne moom mooy Xunta bi di Ngor. Waaye tey la Yàlla dogal, incha Allah, ñu door li nga xam ne moom mooy le grand nettoiement, incha Allahu rabbi. Ajale dañu dem ñu man leen, incha Allah.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di jiital sunu nuyoo sunu xalifa Baye Mouhamadou Makhtar ibnu Seydina Mandione Laye, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dëgëral, aar ko, sange ko ak rakkaam yëpp. Baye Mouhamadou Bassirou Laye jiite leen, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Loolu daal si ubbee mooy woon nuyoo bi ak ahlu bayti Seydina Limaamu yëpp ak mbokki jullit. Lakasana li maghribin walhamdu ma shukru yabin li ni'matin rabbi zaman bay lay faaza bihi ahlu soodaan. Bay lay xudoomoho min yasribin ila Dakaru xad yabin xaagaaniyal mukarramin bi baasihil mubajjalin ma kañee yoo fa am nga neel xëy dokook xayrul anbiya, xëy di naan teenub jàmmalaay, xëy dokook suufus jàmmalaay, xëy dokook Seydina Mandione, xëy dokook Seydi Babacar, Baay Seydi Thiaw doomi Baay Mandione, ak Seydi Raan doomi Baay Mandione, Abdoulaye bun Imamalaay. Waa di ci sant Yàlla nag ci bés bi nga xam ne bésu mbégte la, ndax gani Seydina Limaamullahi sallallahu alayhi wa sallam, ku leen di teeru, di leen teeru ci lu mel nii, di setal dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, Vision 129 dañ leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla na Yàlla dolli sutura yi, ndax dañuy demee seen moyen yi boppa ak bonne volonté yi nga xam ne dañ leen di dimbali te Yàlla tax ñu ànd ceeg waa dëkk bi yëpp nag. Ndax lii ñoom ba ñu koy tàmbali, dañu dem si kilifa yëpp ñi nga xam ne ñoo ŋànk diina ji, muy xalifa bi ak ay rakkaam yëpp, waxtaan si ak ñoom ba am si ndigal lii ñu demee ndigal. Dëgg Yàlla, setal ndëk dëkk bi, dëkkab Seydina Limaamu daf nu war ñun ñëpp. Kon nag occasion lañ ñuy may at mu jot ñu def ko pour teeru gani Maam Baye Laye, di ko rafetlu bu baax a baax. Ñuy ay jàmbaar dëgg, te ñoom yemuñu foofu rek. Bu appel bi desee ay fan, dañuy jëlit ay taranga di ko jàllale ci dëkk bi. Yoff gépp, bàyyiwuñu benn kër ak dëkki Laayeen yëpp. Kon Yàlla na leen Yàlla doole sutural, aar leen, sang leen, kantanal leen, ndax lii ñun ñëpp ñoo ci kontaan. Ndax ku waroon a def lii, ñoom ñu jël charge boobu defal la ko, xaaruñ si kenn. Vraiment loolu ak sant Yàlla, mbégte la bu baax a baax. Nga li ma leen di lancer message mooy nun diina ji wennu say lanu, ku jàpp rek na sa morom ñëw fekk se la, ndax lii ñun ñëpp ñoo ci yem. Ba ci waa Cambérène, bés bu ñu demee foofa dafa def set setal, na ñëpp génn. Yoo fi ñu toll ni maa ngi lancer appel muy samay morom yi nga xam ne tolloo nañu doole te mën a ñëw sax taxaw teew rek, xale yi gis kontaan, ñëpp nañu génn, ñëpp nañu génn jàpp si liggéey bi. Waa Malika, waa Yëmbal, dëkki Laayeen yëpp, waa Ndakaaru ñëpp, ku gis lii daal soo amee jot nga ñëw barkeelu si, ndax nag bërëbu xayru xalxillaay la fii.
Bërëbu xayru xalqillaahi la. Kon setal ka lu am solo la. Préparé tamit yëf yëpp, Yàlla na nu Yàlla yombalal lépp si barke Maam Limaamu Laay. Loolu daal laay lancé message si sama moroom yi ak ñi nga xam ne maa leen féete mag, ñu ñëw daal si mbir mi, ñu jàpp set setal dëkk bi. Ba si dëkk Cambérène ñu ngi koy waaj pour dem fa tamit. Ñu ngi siyaare tamit Serigne Idrissa mi nga xam ne Yàlla dogal na tey ñëw na ci set setal bi, ànd ak ay rakkaam jëmmal bés bi. Serigne Iba Faye Laay, macha Allah, ay sangalanu Pambay mu ngi, ñoom ñëpp ay sangalañ, ànd ak seen jarbaat yëpp, ñoom Alsaan, ñoom Sanga, ñoom ñëpp, kulim da ngay jum, ñoom Seyna Laay, vraiment, ak ñoom Baye Modou Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Yàlla na Yàlla dolli leen suturaal. Vraiment ñuy ay jàmbaar yoo xam ne nii ñun day dañ leen di bége fu ñu mën a ne. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañu trop. Yéen it di leen ñaanal Yàlla. Yàlla na ngeen yokk ba yëkk, ndax lii ku la teewal pour jàllale la ko rek, vraiment mu ngi lay liggéeyal. Te laajoo leen si dërëm bi gën a tuuti. Yàlla na leen Yàlla fay. Barke Baye Laay.
Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi mina seytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al azim. Man la Pambay Laye ibnu Seydina Maam Alassane Laye, quatrième khalife général des Layènes, di président commission organisation bu Vision 129. Maa ngi nuyu askan wi Sénégal gi yëpp, di nuyu jullit Yàlla yëpp. Waaw, alhamdulilah, loolu dañu si sant Yàlla bu baax, parce que li tax ni si sant Yàlla, yaakaar naa ne defoon nañ fi sunu communication pour woo jullitu Yàlla yi, te jullit ñi ban ko seetaanee, wax sa dëgg ne Yàlla, ñëw nañu si bis bi, ndax tey jii la ñu ibbi muy le 5 mars, le 5 février bi la ñu waxoon ne si la ñu tàmbali set setal bi. Waaye depuis sa 9 heures ba tey noo ngi fi. Waaye bi ñu wootee, julliti Yàlla yi de ñëw nañ, ñi nga xamante ni dañu gëm Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, di ay Laayeen, ñëw nañ. Sëriñ si di njabootu Seydina Limaamu Laay, ñoom ñëpp tey gis nañ leen fi. Dañ siy ràññee, ku xool sànq image yi di nga gis Sëriñ Idrissa mu sën Ablaye ànd nag njabootu Baye Laay gi sukk si ba Yàlla jàmmalaay wi di lay. Wax sa dëgg na Yàlla, mu doon fierté si ñun. Loolu lan doon ñaan Yàlla, mooy que tey bis bi ni ibbee ko si bismillahi rahmaani rahim, waaye noo ngi ñaan Yàlla jeexale ko si alhamdulilahi rabbi alamin, ndax waxtu wii nu taxaw dañu mujj sax pause, ndax xale yi bi leen di pause dañu bañoon sax, parce que seen yaram tàng na, moo tax nañu pause ba 3 heures, incha Allah, ñu continuer mbir moomu. Waaw, li ñu doon xaar si mbooloo, wax sa dëgg na Yàlla, am nañ si 80%, parce que 100% yi matagul. Li tax ma ne 100% yi matagul, tey bisu samedi la, ñu bëri dañu dem liggéeyi, ñu bëri dañu dem école. Waaye xam naa ne bu nekku woon tey liggéeyuñu, demuñu école, tey jàmmalaay gi dinaa ne am naa mbooloo 100%. Waaye jàppale ne sa suba ba léegi tey li ñu am, ndax fi ñu taxaw ba xabru Seydina Limaamu lay neen fépp, kon moo tax ma ne am nañ 80%. Non, amuñu benn problème, wax sa dëgg na Yàlla. Li tax ma ne amuñu problème mooy képp koo xam ne yaa ngi si dëkk bi doon borom ndombol tànk wala nga doon association, fekk si nga nu. Tey jàmmalaay début bi, wax sa dëgg na Yàlla, ay teme lañ doon soxla. Teme yi mooy lay bërëb bi, te teme yi Vision 129 li mu si jënd, li nu dëkk bi may moo ëpp fuuf li nu jënd. Loolu dafay wane ne waa dëkk bi dañu jàppale si mbir moom. Bu fekkee ne si wàllu ndox la, ndax bayaal bi ku fi nekk da ngay xam ne naaj bi dafa tàng, waaye ndox moomu amoon na si xel ñaar, waaye nit ñi ñëw nañ ak doole. Ñun daal jàppal ne tey ibee bi amuñu benn problème si li nga xamante ni moom lañ doon jàllale si bis bi. Waaw, lii li si toppa mooy tey, kon ni ma ko waxee, tey si ngoon jàmmalaay la ñuy nekkaat. Suba la dimanche, bu ñu xëyaatee suba 9 heures, fii la ñuy dajawaat si jàmmalaay ba ngoon gi, incha Allahu rabbi. À part de lundi 3 heures la ñuy commencé ba vendredi. Bu ñu fi jugee le 11, jàmmalaay bëgg nañ ko jeexal le 11. Le 12 ñu dem si tali yi, tàmbali ko fële sa Tongoor ba tali Apex bi, incha Allahu rabbi. Noonu lañ demee Cambérène, sa bërëbu Seydina Issa Rohou Laye ba, sa kër xalifa ba, nettoyé ko ak kër rakki xalifa bi yëpp. Noonu la ñuy demee tamit sa xuntama sa ngor, incha Allahu rabbi. Lii daal moo nekkoon programme bi. Te Vision 129 bu paree si programme bi, noonu lay defee social boo xamante ni dañ koy dugal si Yoff, dugal ko si Cambérène, dugal ko si dëkk Laayeen yëpp.
Jërëjëf Laye Mokhtar, xanaa di sant Yàlla bu baax rek, di am mbégte ci xéewal gi nga xamante ni Yàlla baaxe na ñu fekke ko, ndax waa Vision 129 ay ati at ñu ngi taxawe lu mel nii. Yàlla dogal ñu daan nekk ci ay xat-xat, mënuñu ko woon teewe, waaye nag li Serigne Cheikh Mbacke Laye di wax, fu kenn teew rek teewal na fa ña sa des. Kon su ñu amee occasion ren ñu mën ko teewe, ñun dañu leen di sant, ndax ki nga xamante ni moo la may occasion boo xamante ni mën nga ci jaamoo sa borom, am ci ay xéewalu àddina alaaxira, kooku amoo fayam. Kon nag yaakaar naa ni ñoom dañ leen di sant, di leen gën a ñaanal Yàlla gën leen a taxaw te gën leen a jàppale, ndax wax dëgg Yàlla taxawaay bi nu am rafet na lool, ubbeeku nanu, ku war a yëg yëg nga. Ñu ngi dem di woo nit ñi pour wax leen ni mbir mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax su bërëb bi taaroo, kuy laayeen ku ne sa xol dina sedd.
Ku ñëw gis bërëb bi mu am beneen melo boo xamante ni du neex, su boobaa su dee Laayeen di nga am lu la naqari. Kon nag sunu moom suñu jugee ñu dëgmal appel boo xamante ni appel bu am solo la. Ñoom ñuy nekk ci wàccaay yi di xool bërëb yi nga xamante ni Yàlla dafa dogal fa lan war a daje te ay mbooloo di fi daje, ñoom ñu jàppale sunu ay wayjur, xalifa beeg ay rakkam ak sunu ay mag di jiitu ci bërëb yi pour nettoyer ka taxawaay, ay taxawaay yoo xamante ni dinañu gën a tax nit ñi nekk ci hygiène boo xamante ni macha Allah day am solo. Te bërëb bu ñuy jaamoo Yàlla fa la ñu war a gën a sentoo set, ndax nag wax dëgg Yàlla, an nazafa min al iman la téere wax, nee na set ci ngëm Yàlla la bokk. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nag islam nag diinay set la, diinay laab la, diinay jàmm la. Ak fii nga xamante ni fi laa dina toll ci wàllu contexte feebar bi, yaakaar naa ni ñoom sunu waajalee ak site bi ni nga xamante ni noonu la ko Yàlla bindee, mu am ay bunta yoo xamante ni tey organisé wu nañ de ba jigéen ñi dinañ xam fi nu duggee, góor ñi dinañ xam fi nu duggee, dinañ teg ay matuwaay yoo xamante ni ci wàllu hygiène. Waaye loolu lépp balaa moo egg si ñoom ñu ni nanu lay bërëb bi, nanu bale bërëb bi, nanu nettoyer bërëb bi ba nga xamante ni macha Allah Yàlla mën na noo gën a dimbali leeru borom bërëb bi, Yàlla dimbali nu. Li am solo rek, wax dëgg Yàlla, man su ma fekkee Iba Fay toog, fekk Pambay toog, fekk sunu ay jarbaat, ñoom Sangaak, ñoom Ala, ñoom Seyna Laay, ñëpp a toog, sunuy doom, wax dëgg Yàlla, ne ci liggéey bi jaxasoog mbooloo mi ba doo xàmmee ndax kii doomu sëriñ bi la, wala kii jarbaatu sëriñ bi la, wala kii sëtu sëriñ bi la. Sama xel daf may delloo ca la yonent bi waxoon doomam ju tedd ja, Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: "Yow Fatima, maa ngi lay wax ni ëllëg yawmal xiyaam na nga góorgóorlu ba su ma ñëpp a indilee ay jëf, yow bu ma fa indil ne maay sa baay. Na nga góorgóorlu, ku teewal jëf ju rafet rek, yow na nga teewal jëf ju rafet." Ba ma ñëwee gis Iba Fay yor tameem, jaxasoog njaboot gi, ñu naan mi Iba Fay nga nele, ma koy jiir ci mbooloo mi, sama xel ci loolu la dem, xam ne kon ñoom xam na ni Baay Laay mooy seen maam, waaye nag xam na ni ku nekk loo def rek ngay am. Moo tax ñoom ubbi nañu bunte bi, waaye nag ñu nga sa kanam ne ca liggéey ba. Waaye nag loolu nag, ni ko arab di waxe, laa xarwa, ko xam way jur ya nga xamante ni Baye Seydi Thiaw, sunu baay bu tedd bi nga xamante ni ak lii nu dëkkmal di appel bi, kenn mënul wax appelu Seydina Limaamu alayhi salaam ci taxawaay bii mu am tey te doo tudd Baye Seydi Thiaw, ndax ci xilaafaam la ka saxale, ànd ak sunu baay Raan, ànd ak Serigne Ablaye ak seeni rakk, ba tey macha Allah mu egg ci sunu baay Duudu Muxtaar mu Seydina Mandione, di juróom benneelu xalifa Seydina Limaamul Mahdiw. Yàlla dogal bii di premier appel am. Kon sunu gisee njabootu Baay Laay, ndaw ñi nga xamante ni seen maam moo ni woon diine ja, xale ya ak mag ñu muus ñi, ñoom ñuy ay xale yu am solo yoo xamante ni kenn mënu leen wax dara lu dul saa yoo leen gisee ñuy dox rek, ci diine ji la ñuy dox ak lu jëmee kanam diine ji. Waaye nag laa xarwa, ndax li ma wax ci sunu baay Seydi Thiaw, Baay Raan mi nga xamante ni tey moom moo tabax xabru yi, nekk maçon, maître maçon. Waaye sëñ Ablaye ci sunu xalifa, sunu maam Njoon mi nga xamante ni da daan takk takk ndiggam, yor soufflé, moom Serigne Ablaye di xàlli mbooloo mi. Yaakaar naa ni sunu gisee ay doomam jaxasoog njaboot gi di liggéey ak di taaral, kon yaakaar naa ni loolu arab di wax rek laa xarwa. Nga xamante ni comme groupe baas Baye Ndiine Thiaw mi nga xamante ni moom la Yàlla dogal mu jiite ko, maa ngi fàttali suñu daan baas, Baye Seydi Thiaw lépp ci loxo sëñ Ablaye da ko tegoon. Waaye balaa noo samp benn type, Baye Ndiine day wax ak góor gi, góor gi daagu ndànk kër Baye Seydi Thiaw, dox ñëw, ñu wax ko fii la ñuy tàmbalee, mu ñaan ñu door a daaj. Yaakaar naa ne kon moom homme de terrain la woon. Kon su ay doomam nekkee ay homme de terrain, loolu du nu jaaxal. Léegi rek maa ngi wax ak sama jarbaat Ala Sanga, mu naan ma ba nu jëkkee seeti ñoom Iba Faye, sunu papa maam Njiin, di ko wax ci mbiru lay bi. Mu ne ko: "Ah doom, yéen ngi def loo xamante ne sant nañ Yàlla, ndax ñun ban ci tolloo, ñun ñoo daan lay sunu bërëbu maam bi." Kon gis nga, kon sunu ay sang ay royuwaay lan yoo xamante ni wax dëgg Yàlla, loolu seen maam ne: "Man bayloowuma ay tool, laajuma ay addiya, yónniwuma kenn mu may laajal addiya. Lu ngeen am ñëw leen jël leen, lu ngeen am ñëw leen, lu ngeen am jël leen, man lu ma am ñëw leen ñu bokk." Kon loolu la seen taxawaay di wone. Yaakaar naa fi may daanele rek mooy jeunesse su Laayeen bi, mooy ahlu laay gi yëpp, ku ka man, ku ka man, fexeel nga barkeelu ci liggéey bi. Lu am solo la, lu am solo la. Nga mën a taarixal ëllëg say sët, say doom, say jarbaat, ne leen: "Ah, ban daan lay xabru maam Baay Laay day di waajal appel bi, lu ma mage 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 ci ay at, lu ma xat-xat daan naa dem barkeelu ji." Loolu nit ku ne naka fexe mu bind ko ci registre am. Am na solo lool.
Waaye nag parfois li Alxuraan naan: "Walakin aksara naas laa yaalamuun", waaye "walakin aksara naas laa yaqiluun". Gis nga, sëñ Ablaye daana wax ni nit ñi li ñuy rawante nit ko ba mu koy def, yaa ngi ne jàkk di ko xool. Xam ngeen ni moos teral yonente bi, lu waay def baax na de, waaye teral yonente bi moo gën a màgg, ndax Yàlla dafa teral rasulillahi. Kon ku teral rasulillahi, Yàlla teral la. Kon maa ngi oo jeunesse bi, maa ngi oo mag ñi, maa ngi oo ndaw ñi, ñëpp nañu génn jàpp ci liggéey bi, ndax yaakaar naa ni ñun ñoo am sas nag, ñun ndaw ñi. Dafay door a jot nag, mooy bàyyi laay ne woon diine ja xale yi ak mag ñu muus ñi. Ñoom daal ñu ngi ci, ku ñëw ñu ngi ci, ku ñëwul ñu ngi ci. Ñoom lanu am ñu ngi koy jël di ko ci def. Ku leen jàppale baax na, ku leen jàppalewul baax na, ndax li tax ñuy def Yàlla rek la ak ndigalu ay seeni kilifa. Kon ñu ngi oo waa Ndakaaru, oo waa Ngor, waa fu Laayeen ne rek te nga am jot, muy mag di ndaw, fexe leen ngeen ñëw, ndax comme tey tàmbali nanu liggéey bi, incha Allah dinanu ko eggale ba ngoon, ba boori tàkkusaan, timis, ku fi ñëw sax di nga fi fekk ñu na ànd ak njaboot gi. Kon damay wax rek ne liggéey bi tàmbali na. Ku nekk xoolal ci semaine bi, ci weekend bi, loo ci mën a ñëw rek barkeelu, loolu da ciy am solo, ndax ñu xam ni ñun bis bii di bésu Seydina Limaamu, li sunuy wajura daan wax, xaarunu ci kenn ci dara nag. Kon nag ñu nit nanu jëmmal wax jooju, su ne xaarunu ci kenn ba pare ak jeunesse bi ni nu toll, ñu toll tey di tàmbali fii. Kon ñu ngi oo jullit ñëpp, di oo saaba yëpp, di oo jeunesse su Laayeen bi yëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Ñu ngi leen di oo ñu ñëw ci lay bi nga xamante ni sellal ak yeesal bërëb bi nga xamante ni mooy bërëbu xayru xalqillaahi Seydina Limaamu. Yaakaar naa ne daagu fi rek doy na ndam, doy na xéewal, ndax nee naa sànq Iba, sama rakk ju tedd ju baax ji, Maam Mbay mu Baye Seydi Thiaw, démb conférence ba nu nekkoon ca Médina, dafa wax wax bu am solo. Dafa ni yonent bi dafa ni woon démb ci ba mu nekkee ci Madinatul Munawwara ne: "Maa bayna xabri wa minbari riyaadun min rawdatun min riyaadi janna." Nee na sama diggante xabru ak sama minbar dër la ci dëri àjjana yi. Waaye fii ma toog, ngeen xam ka ngeen bañ ka xam, ku daagu ci bërëb bii xamal ni daagu nga ci dëri àjjana. Ku toog ci bërëb bi yor sa tame di lay, xamal ni yaa ngi nekk ci àjjana di lay bërëb ba. Kon nag wa rawdatuhu riyadun lil janaan, fa yaa busra liman zaara imam. Dégg nga de, fa yaa busra, oo naa mbégte, oo naa teraanga, oo naa fikire, oo naa puukarewu ci ki nga xamante ni mu ngay daagu ci urum ba nga xamante ni fa la nu denc xayru xalqillaahi, di dem di ko ziyaari, waxuma sax di ko ziyaari, waaye muy layaka ratooka bale ba ñaqam di tuuru. Góor ga nee na wa yaa busra, oo naa texe kooku de, oo naa mbégte kooku. Kon mbégte moomu rek la 120, la Vision 129 yéene ñëpp. Kon nag ñu ngi ci oo ñëpp di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla mottali lépp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio, ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakàll, mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër, daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar, daal di koy posté si sunu page bii di Social Shopping Immobilier. Bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67. Ak Social Shopping Immobilier, jaay kër neex na ci réew mi.